Ay keroog ban koy seexal 1940, dañ ko seexal muy bëgg a dem, mani sa baay ñaanal ma, sa baay ñaanal ma. Dégg nga maam, ma daal di xalaat loolee mu ma waxoon. Man it ma daal di xëy Ndakaaru ñëw fii ci kees. Bi ma ñëwee ci kees ba, góor gi baabu ubbil ma xabru bi, ma tibb ci fas sama musuwaar. Seex kër Seex Jaañ ji laa daan fanaan. Bu ma benn bés ma tëdd ba 3 heures du matin, nu ni ma suuf sii nga yor da nga ko yóbbu Bangui. Te man kat booba paas bi doy na waar. Ma daal di xëy ni damay natt sam bopp, ñëw fii ci xabru Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñaan fi li may ñaan, jubal gaar ba. Ba ma demee gaar ba, fekk nit ñi ca suuf, man leen am ana chef de gare bi? Nu ne ma ngi ci kaw. Ma yéeg ca kaw fekk fa, daal di fëgg, mu ni ma bismillah. Ma daal di dugg, mu ni ma toogal, ma toog. Mu ni ma lu doon say tànk? Man ko damaa bëgg a dem Bamako te yoruma xaalis. Mu ni ma da nga dem. Mu daan may programme ni ma bés sangam ñëwal, bés sangam ma ñëw, mu dugal ma express. Ma fab suuf sa jaar ak moom Bamako, jaar ak moom Burkina Faso, jaar ak moom Niamey, jaar ak moom Togo, jaar ak moom Bénin, dugg biir Nigeria. Daanu naa ci dex gi, dégg nga maam, téye suuf si rek, jaar Tchad, ñëw Garoua, ñëw Maroua, ñëw Centrafrique. Bi ma ñëwee Centrafrique.
Di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, te bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki taalibe yi, mbokki julliti, ñi ngi fii si bërëbu Muhammadu rasulillahi Abdullahi al Yaqin. Ñu nekk si wàccaay màggalam gi tombeek àllarba le 2 octobre 2024, incha Allah, fii si Thiès Murit ga. Tey nag, ginnaaw loolu tamit, ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachirou, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général day Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Tamit di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara, xalif Mouhamadou Rasulillahi Abdoulaye Yakhine, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Soxna Salman tamit bintu Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye Yakhine, soxna bintu Sukra ba bintu Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye Yakhine, Yàlla na leen Yàlla yàggal sunu kanam ak njabootu maam Yakhine gi yëpp. Njabootu soxna Maguette gi tamit ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, ak képp koo xam ne bokk nga si ëhlu Yakhine, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ak saaba yeeg sëtu saaba yeeg yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag ñu dalal kenn si njaboot gi, macha Allah, muy Cheikh Abdoulaye Yakhine Diagne. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu nuyoo ak moom. Sën bi, ñu ngi lay siyaar.
Nanu Yàlla boole dimbali ci darajay Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba Sëriñ Tuubaa jëw ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab murit day amub sëriñ te na fexe ba sëriñ ba xam. Jamono ji kuy sàkku na nga sàkku taalube, gëm Yàlla, fas yéene jaamu Yàlla, moom rek a des ci àdduna. Te ñaan tabaraka wa taala may la muñ. Jamono ji boo ci muñul, da nga am lu la naqadi, waaye lépp nga wóolu Yàlla, Yàlla rek jëla wóolu. Léegi nag sunu Sénégal gi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mag ñi fi ne, sëriñ si fi ne, yàlla na leen Yàlla defal ay xéewal, may leen wér ak wérle ak kattan bu nu jaamoo Yàlla ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa moo xam di bëgg, yàlla na ko Yàlla defal ci yoonu muridullah. Man nag maa ngi fas yéene am lu ma wax tuuti ci Xaadimal Mustafa, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Moom lay tàmbalee, soog a dem nag ci Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara. Bismillahi rahmani rahim. Ñun muridullahi waa kër Xaadimu Rasulullahi, ñun murid na leen dellu sant Yàlla, di sant Muhammadu Rasulullahi.
Ban Yàlla booleeg sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fallo Cheikh Bamba, mu xamal nu Yàlla, xamal nu kuy Muhammadu Rasulullahi. Sëriñ Tuuba amul morom billahi, Maam Jaara bu sa Poroxaan, yal nan ko Yàlla fayal ci daraja Muhammadu Rasulullahi. Mooy maami Alaaji Falilu Mbakke borom ngëneel yi. Ñun muridullahi waa kër Xaadimu Rasulullahi. Murid bu xëy suba na nga ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla taas nu ci barkeem ak leeram ya ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Maam Cheikh Ibrahima Fall yaaram ba moo yaatu, moo bari yërmande, bu sañoon ñëpp dem hajjana billahi. Yal nan ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Ñun muridullahi waa kër Xaadimu Rasulullahi. Alaaji Falilu Mbakke yaaram ba, sëtu Maam Jaara bu sa Poroxaan ba, nee na ñun muridullahi waa kër Xaadimal Mustafa mënunoo fay Yàlla billahi. Moo teral sunu sëriñ ba Xaadimu Rasulullahi, moo teral sunu sang ba Xaadimu Rasulullahi. Alaaji Falilu Mbakke nee na ñun muridi taalibe yi mënunoo fay Yàlla, waaye nañ leen liggéey ñun muridi, tey jaamu Yàlla, tey tuub, tey sàkk sarax, tey saxoo baatub laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Alaaji Falilu Mbakke nee na bu boobaa dana neex Yàlla, neex Muhammadu Rasulullahi, dana neex baayam ba Xaadimal Mustafa. Yàlla nan ko Yàlla fayal ci daraja Muhammadu Rasulullahi. Ñun muridullahi waa kër Xaadimal Mustafa, murid bu xëy suba na nga ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke yaaram, Yàlla may ki wér gi moom fan guddi ci daraja Muhammadu Rasulullahi, ba yéene ji mu am ci yoonu maam wi Xaadimu Rasul, ba yéene ji yegg ci daraja Muhammadu Rasulullahi. Sëriñ Muntaxa moo yaatu, moo bari yërmande, bu sañoon ñëpp dem hajjana billahi. Mooy sëtu Maam Jaara bu sa Poroxaan, yal nan ko Yàlla fayal ci daraja Muhammadu Rasulullahi. Ñun muridullahi waa kër Xaadimal Mustafa, Sëriñ Muntaxa Mbakke yaaram ba nee na ñun muridullahi waa kër Xaadimal Mustafa mënunoo fay Yàlla billahi. Moo teral sunu sëriñ ba Xaadimal Mustafa. Sëriñ Muntaxa Mbakke nee na ñun muridi taalibe yi mënunoo fay Yàlla, waaye ñun muridi nañ leen liggéey, tey jaamu Yàlla, tey tuub, tey sàkk sarax, tey saxoo baatub laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi. Sëriñ Muntaxa Mbakke nee na bu boobaa dana neex Yàlla, neex Muhammadu Rasulullahi, dana neex maam ja Xaadimal Mustafa. Yàlla nu Yàlla fayal Sëriñ Muntaxa Mbakke ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Yàlla may ki wér gi yaram ak fan gudd ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Ba yéene ji mu am ci yoonu maamam yi Xaadimu Rasul, ba yéene ji yegg ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi, ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi, ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi.
Macha Allah.
Sénégal gi yàlla na fi Yàlla def ay xéewal.
Macha Allah.
Ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi.
Macha Allah.
Xaadimal Mustafa, yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Maam Alaaji Malik, yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Cheikh Issa Laye, yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Cheikh Ibrahima Niass, yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Cheikh Omar Fouti, yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Xaala Cheikh na Cheikh wal Muhammad Fadel, yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Ñii ba leen Yàlla andee ci àdduna, lii la nu jëkk a def, xanaa di tagg Muhammadu Rasulullahi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla dafa leen ay xéewal yuy baawaan yu nga xam ne dootu ko nangooti mukk ba yowmal xayaam. Moo tax Sénégal gi kuy wax ay jafe-jafe am na, da ngaa xamul li xew. Boo xamoon li xew, da nga xam ni Sénégal gi Yàlla moo ko teg loxo ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi. Li am fii amul fenn ci àdduna, amul fenn fenn. Yàlla nag mooy rabbu samawati wal ardi, billahi wallahi wa taala, mooy rahmani rahim, mooy sil mulki wal malakut, mooy borom asamaan suuf, borom géej gi, borom nit ak jinne ak malaaka, borom kawsara, borom sañ-sañ bi. Muhammadu Rasulullahi tabaraka wa taala moo ko yónni Mustafa, sayyidil awwalina wa sayyidil axirina, xaatimu nabina wa imaamul mursalina. Waay waay, na leen gëm Yàlla, na leen gëm Yàlla te muñ, muñ te wutib sëriñ. Ab taalibe day amub sëriñ, te na fexe ba sëriñ ba xam ka. Ak taalibe moo am ci jamono jii, da ngay wuti taalibe, Ah, nekk murit bu baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah si nuyoo bi ak njàng meeg yooyu.
Waaw.
Léegi ñu bëggoon a waxtaan si maam jëmm ji di Cheikh Abdoulaye Al Yakhine.
Yakhine, waaw.
Ndax si njaboot gi nga bokk, ñu dëppee la ko.
Waaw.
Nga tudd Cheikh Abdoulaye Yakhine Diagne.
Diagne.
Waaw, ñu ngi bëggoon xam lan moo la booleeg Cheikh Abdoulaye Al Yakhine.
Cheikh Abdoulaye Yakhine. Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara. Yal na Yàlla yokk leeram yi. Taa fi ci barkeem ak leeram ya. Soxna Saybata moo xam li mu bëgg, yal na ko Yàlla def. Yal na ko Yàlla may wér gi yaram ak fan wu gudd ak kattan ci dara yi moo xam lu yàgg fi ak ñun ci dara yi Muhammadu Rasulullah. Cheikh Abdoulaye Yakhine, dama am ab taalubeem bu ma gis ca Centrafrique.
Centrafrique.
Waaw, nu koy wax Cheikh Assane Seck, di taalube Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ba ma ko fa fekkee, maa ngi ko fekk 69 laa ko fekk. Ba ma ko fa fekkee, nu bokk waxtaan. Mu ni ma: "Yow, kuy sa baay?" Ma ni ko: "Sëñ Mouhamad Diagne Kell." Mu ni ma: "Yow, sa baay maa ko xam 1940 ba nu koy seexal. Booba laa ñëw mën di jébu lu si. Nu seexal sa baay ba muy bugg a dem. Ma ni ko: 'Ñaanal ma sa baay, ñaanal ma.' Daal di ñëw fii ci Centrafrique 1940 laa fi ñëw. Nekk Centrafrique 1940, daa mel ni daa ñëw Sénégal, dem Casamance, dafa daayiraam. Ah, dafa dégg nga, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk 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 fa, mujj yàgg mu ni ma: "Cheikh." Ma ni ka. Mu ni ma: "Cheikh." Ma ni ka. Mu ni: "Waxtu wi may wax ak yow ci 1969 ak 1940, tuubal naa fi 300 nit." Moom sëñ Cheikh Assane Seck wax ma ni. Mu ni ma: 1940 ak 1969 bii may wax ak yow, tuubal naa 300 nit. Ñu nga yor seen i sikkim. Cheikh Assane Seck buy dox neex ma di jaalu loo ma jaalu nii lu way naan waxta la maay dëkk ba mu ne. Nun koy ñoom dañoo wut aw tur wun koy wax dañ ko wutal tur ca seen lang. Njàppaati gigi lañ koy wooyee. Njàppaati gigi mooy yàllay biti jaa ngi nii. Moom la ñuy wax wooye sëñ Assane Seck. Waaw, sëñ Assane Seck, ma nekk fa ak moom, nekk fa ak moom ba 87. Ma ñëw, man damaa ñibbisi woon fii Sénégal. Bi ma ñibbisee 88, nu daan may téléphoné ni ma sëñ Cheikh Assane Seck nelaw. Ma daal di xalaat loolee mu ma waxoon. Sa baay keroog ban koy seexal 1940, dañ ko seexal muy bëgg a dem, ma ni: "Sa baay ñaanal ma. Sa baay ñaanal ma." Dégg nga maam, ma daal di xalaat loolee mu ma waxoon. Man it ma daal di xëy Ndakaaru, ñëw fii ci kees. Bi ma ñëwee ci kees ba, góor gi baabu ubbil ma xabru bi, ma tibb ci fas sama musuwaar. Cheikh kër Cheikh Diagne ji laa daan fanaan. Bu ma benn bés ma tëdd ba 3 heures du matin, nu ni ma: "Suuf sii nga yor, da nga ko yóbbu Bangui." Te man kat booba, ah, paas bi doy na waar. Ma daal di xëy ni damay natt sam bopp, ñëw fii ci xabru Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñaan fi li may ñaan, jubal gaar ba. Ba ma demee gaar ba, fekk nit ñi ca suuf, man leen: "Am ana chef de gare bi?" Nu ne ma ngi ci kaw. Ma yéeg ca kaw, fekk fa, daal di fëgg. Mu ni ma: "Bismillah." Ma daal di dugg. Mu ni ma: "Toogal." Ma toog. Mu ni ma: "Lu doon say tànk?" Man ko: "Damaa bëgg a dem Bamako te yoruma xaalis." Mu ni ma: "Da nga dem de." Mu daan may programmeel ni ma: "Bés sangam ñëwal, bés sangam." Ma ñëw, mu dugal ma express. Ma fab suuf sa, jaar ak moom Bamako, jaar ak moom Burkina Faso, jaar ak moom Niamey, jaar ak moom Togo, jaar ak moom Bénin, dugg biir Nigeria. Daanu naa ci dex gi, dégg nga maam, téye suuf si rek, jaar Tchad, ñëw Garoua, ñëw Maroua, ñëw Centrafrique. Bi ma ñëwee Centrafrique, maa ngi fa fekk, dégg nga maam, nit ku baax ku ñuy wax ma Yacine Gueye mais dëkk Ndar. Ma ni ko: "Ma Yacine." Mu ni ma: "Ah." Ma ni ko: "Kaay, dañuy waxtaan." Mu ni ma: "Luy waxtaan?" Ma ni ko: "Sëñ Cheikh Assane Seck mii, damaa dem ca xabu ba Cheikh Abdoulaye Yakhine, tibb ca suuf sa, andi ko ba fii ci Centrafrique. Yow nag laay jox suuf si, boo demee waxit sa xabru ba, def ko ca. Yàlla mën na noo yërëm, ama boole nu tiyaabam." Ma Yacine Gueye daal di dem Daf noonee ma ko waxoon, daal di ñëw ni ma nang ma ko waxee woon noonu laa ko def. Man ko yàlla nañu Yàlla boole yool bi. Léegi nag ba ma tëddee 2 fan, géntu nu ni ma Serigne Assane Seck ma nga ca Sénégal. Ma daan ni lii du ma ko wax ma Yaasin, parce que bu ma ko waxee ma Yaasin am na xaritam, te xaritam boobee am na xarit, te buñ koy wax dégg nga maam ba doom yi yëg ko dootuñ dem ci armée bi. Ma daal di nëbb secret boobu. Loolu laa xam ci Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara. Yow mii nag di def émission bi, yaa xam li nga bëgg, yal na lu ko Yàlla defal, yal na nu Yàlla boole defal ay xéewal, ay xéewal, ay xéewal, barkab Sëñ Muntaxa, ay xéewal. Te ku xëy waaye ñaanal Sëñ Muntaxa, waaye ku xëy ñaanal Sëñ Muntaxa, tey roy Sëñ Muntaxa. Murid bu xëy suba na nga ñaanal Sëñ Muntaxa yaaram ba, ah Yàlla may ko wér gi moom fan gudd ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba yéene ji mu am ci yoonu maam wi Xaadimu Rasuul, ba yéene ji yegg ci daraja moom Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa moo yaatu, moo bari yéen ma ne bu sañoon ñëpp dem xajjana billaahi, mooy sëtu Maam Jaara bu sa Poroxaan. Yal nañ ko Yàlla fel ci daraja Muhammadu Rasulullahi, ci daraja Muhammadu Rasulullahi, ci daraja Muhammadu Rasulullahi. Yàlla, yonent bi, Serigne Touba.
Yàlla ak yonent bi, Serigne Touba. Cey, jërëjëf Serigne Touba. Ah, loolu day am na nu mbég nit lool si leeral bi nga leeral sa Centre Afrique bi nga ñibbisee. Maanaam yow Cheikh Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine nii, ba nga koy ba ngay bi ngay ndaw nga nekkoon seen biir, wala lan moo la booleeg moom?
Cheikh Abdoulaye Yakhine, man sama baay taalibe Cheikh Abdoulaye Yakhine la. Nit ñëw na ma fekk ma 1982 ca Centrafrique. Nu koy wax Cheikh Mbaye Téere, sëñ Modou Mbaye Téere, da daan jaay téere. Mu ñëw, mu ni ma: "Yow yaay doomi sëñ Mouhamad Diagne Kell?" Ma ni ko waaw. Mu ni ma: "Yow de sa baay Cheikh Abdoulaye Yakhine daan na def lii, bu mag ñëpp toogee mu ni leen ku reeloo sama baay ma bégal la."
Ku reerloo sa waajur yow.
Waaw, ku fexe ba mu ree, ah, ma bégal la. Loolu la ma Cheikh Modou Mbaye Téere, loolu la ma wax. Ah, moo tax Cheikh Abdoulaye Yakhine mii, ba ma ñëwee Sénégal 88, ma ñëw nuroog yaa soxna Saybata. Ba ma ne tëll rek, mu ni ma: "Xamoon naa ne da nga ñëw de."
Soxna bu yàgg nga tukki woon Centre Afrique.
Waaw, soxna Saybata ni ma: "Xamoon naa ne da nga ñëw de. Xamoon naa ni da nga ñëw." Ma daal di ñëw. Ba ma ñëwee, mun ma toogal, ma toog. Mu ni ma, mu ni Mor Ba, mu ni ka demal ci bureau ba. Kii tey danaa ko seexal, tuddee ko Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara.
Cey.
Soxna Saybata lii la ma defal.
Alhamdulilah.
Ah, ma koy ñaanal wér gi yaram, fan gudd lool, ba yéene ji mu am ci yoonu baayam wi Cheikh Abdoulaye Yakhine, yal na ko Yàlla def te ñun ñëpp nu fekke na.
Amiin, amiin, amiin.
Ñun ñëpp.
Amiin.
Sénégal yal na fi Yàlla def Sénégal yal na fi Yàlla def.
Amiin, amiin. Loolu mën a ñamal si diggante Sëñ Fallou ak Cheikh Abdoulaye Yakhine, ndax yéen Sëñ Fallou rek ngeen di kiyee, ndeysaan.
Sëñ Fallou li Mbàkke nag, ah, yow mii ku baax nga de. Ah, dama lay waxati samay jaar jaar 1960.
Waaw.
Man nii ngay gis. Booba maa ngi tëgg tali bu bees. Boo passé syndicat. Fale sama nijaay Fara Gueye dëkk. Xaritub sëñ Fallu la. Moom sëñ ma Samba Diop mooy sëriñam. Waaye sëñ Fallu mooy xaritam. Léegi nag sëñ Moutala da daan ñëw ca kër ga, maa ko daan attaaya 1960. Sëñ Moutala mooy ñaanal. Sama nijaay, dégg nga maam, bu dimanche jotee mu fob nu dugal ñu ci rapide yóbbu nu Touba. Booba la carrière ba feeñ. Booy yéeg escalier yooyu jëm kër sëñ xabdu sëñ Touba. Foofu lañ defoon carrière ba. Ji di toj di dugal ci jumaa ji ba wàcc jot. Bu wàcc jotee dafa am lu ma naan dawal Daaru Xujoor. Bu ma koy fàttali ko ba léegi sax damay waar. Bu ma demee Daaru Xujoor damay fekk Gaynde Fatma, Cheikh Gaynde Fatma. Mu toog cert ba. Dégg nga maam, teg piliyaan ba jublu penk du noog bàyyam ba sëñ Moodu Moustapha Mbacké. Billahi boo gisee Gaynde Fatma ngay xam ne Xaadimu Rasuul mooy kiimaani saa borom. Ma ñëw toog ci wetu Gaynde Fatma ba mu ñaanal ma. Ma daal di ñëw kër sëñ Fall, nu daal di añ, julli tisbaar, Alaaji Fallu Mbàkke daal ñuy ñaanal. Nu ñëw Ndakaaru. Bu nu ñëwee Ndakaaru, sama nijaay daan na ma yónnee marché Tilène.
Bu ma nee cëpp Colobane, am lu ma ni ah dawal dawal kër sëñ Touba gi ci Colobane gi ci gendarmerie. Bu ma ñëwee damay fekk sëñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul, ma nga nuyoo baayam ba. Daal di toog ci pliant bi jumlu penk. Bu ma ñëwee damay toog ci ganna wetu sëñ Basiiru ba mu ñaanal ma. Dégg nga ma dem ci yóbbu yónneen ba delluwaat. Juree moyel ba ah sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul moo ci tegu. Sëñ Abdou Khadir Mbàkke nii laa ko xamee. Kooru 87 88 danoo woor koor gi ba mu jeex. Ma gunge weer wi 6 fan. Di woor di woor ba am naa 3 mois di woor. Benn bis nag sama xel nekk ci dem Touba. Man daan naa dem Touba, bis bi may yóbbu Touba ah moo may delloo si Dakar. Siyaara dégg ma daa di dem Touba. Ba ma demee Touba daa di dem jumaa ja, maa nga duggee ca buntu Serigne Saliou Mbacké, buntu boobee ah kër Serigne Saliou, ci buntu boobee laa duggee ca jumaa ja. Bi ma duggee, dégg nga maam, julli fa ñeenti rakk, maa ngi woor de, daal di fàtte koor ga. Dégg nga maam, teenu maam Jaara ba dem naan, daal di génne waat ci buntu ba féeteeg kër Sëñ Fallilu Mbacké. Ba may daata génn, dégg nga maam, booba jumaa ji boo génnee rek suuf la. Ma daal di leru jëm xabru sëñ Modou Moustapha Mbacké. Ba ma doxee ñeenti tànk daa ni ah man kat dama juugu naa de te damaa wooroon. Man saa baay ma ngi ma tuddee Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ma daal di wëññat damaat ca teen ba naan ba biir bi gën a fees doolaaw. Ma daal di génne waat ci buntu ba féete kër sëñ Saliou Mbacké. Ba may daata génn jumaa ji am lu ma ne yow mii ah li tax nga dog ci jumaa ji, dama laaj ko sëñ Abdou Khadir. Te man kër sëñ Saliou moo ma gën a jege wala kër sëñ Moutala, waaye li may wax loolu dafa ni ma demal ci sëñ Abdou Khadir Mbacké. Ma daal di dox ñeenti tànk dajeeg benn xaleel bu nga xam ne war naa am 12 ans wala 13 ans. Ma ni ko asalaamaaleykum sang bi, mu ni ma maaleykum salaam. Ma ni ko damaa bëggoon ah ku ma won kër sëñ Abdou Khadir. Mu ni ma damay jàngi. Ba mu yàgg xale boobu bu doon Mbàkke Mbàkke di doomi nit ku baax, xale ba daan ma yërëm, daan ni ma ñëwoon ndam. Xale ba moom a kondiir ba ci kër sëñ Abdou Khadir, mu wër mu bëkk néeg ba gis ko, ni ko kii sama xarita daa bëgg a gis sëñ bi. Ma daa di waxtaan ak bëkk néeg ba, wax ko li ma bëgg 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 yëpp yëpp, daa di dugal sama poos, nuyoo ko nuyoo murit. Mu ni ma demal jàmbaar mee toog, ma dem ca mag ña, ma dem jàmbaar ma toog. Ab diir mu dugg kër ba sëñ Abdou Khadir, ab diir mu ànd ak moom sang ba, doxin ba, yar ba lay sëñ Abdou Khadir ah daal di ñëw toog ci pliant bi. Ab diir bëkk nee ma ni ma Cheikh, ma daal di raam ci mag ñi, ñëw dëkk samay loxo sëñ Abdou Khadir, muy ñaan rek, muy ñaan rek, di muuñ, di ñaan rek. Ma ba ma fa jógee nag ba tey 88, bu ma feebarul ah woppuma wala ma tukki, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Yenn saa yi danaa woo, danaa at mi danaa ci wër 9 mois et 10 jours.
9 mois.
Et 10 jours. Ba manque bàyyi mi ne 2018, parce que damay woor ba mu yàgg sama yokk yi ah may xam ni daal waaw mu ma daana da daan tension te yoruma tension ndax ci koor gi. Boobu nag laa ko bàyyi ah léegi di woor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ah lundi ak jeudi la daan woor. Ma daal di pap koor googee continuer ko.
Macha
Loolu laa dajeeg sëñ Abdou Khadir Mbacké, loolu la ma ñaanal.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Léegi nag jëmm ji di Cheikh Abdoulaye Yakhine, fa la ñuy tëjee kàddu yi. Ñu ni moom mooy Mahdiyu.
Waaw.
Di Muhammadu Rasulillahi mu njëkk ma. Lan ngeen ci mën a leeral?
Ah, Cheikh Abdoulaye Yakhine, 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 yal na Yàlla yokk leeram. Cheikh Abdoulaye Yakhine kii maa ni saa borom la, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall baay bi muuri. Ah, Cheikh Abdoulaye Yakhine, Cheikh Abdoulaye Yakhine, yal nañ ko Yàlla fayal, yal na ko Yàlla fayal. Waaye daal yal nañ ko Yàlla fayal rek. Ma ji boobu nu wax moom la de, Cheikh Abdoulaye Yakhine. Boo déggee lii ma wax, ab taalubeem bu tuubal ah 300 nit ah nu koy wax Cheikh Assane Seck ah kooku du ndaw de. Cheikh Abdoulaye Yakhine ah, Cheikh Abdoulaye Yakhine ah, soxna Saybata, yal na ko Yàlla may wér gi yam, fan gudd lool, ba yoonu baayam wii Yàlla defal ko ci ay xiiwal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf Serigne Touba.
Macha Allah, Cheikh Abdoulaye Yakhine Diagne, rafetlu nañ kàddu yi. Ndax jëmm ji moo di Mahdiw. Ndax dañ ni Mahdiw du wàcc mukk fudu si xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu.
Tam moom mii ahlu ijaas la jóge sa Arabu Saudi ñëw fii si réew mi. Kenn mënul wax ni ndeyam a ngi nii, baayam a ngi nii. Ndeysaan. Biñ la gisee rek ñun la xaal ñu dalal la si wàccaay màggal gi.
Waaw.
Waaw, di la ñaanal sunu borom yàggal la sunu kanam. Ñu ànd koog mboolum jullit si barke borom Touba. Di ñaanal soxna Saybata Aydara, sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi nii si wàccaay màggal gi ba tey si àllarba incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñëpp jàmm. Képp ku waaj a ñëw rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla indi la si jàmm ak salaam si barke Cheikhul Khadim. Kaddu yu mujj yi rek.
Kaddu yu mujj daal, maa ngi sant Yàlla, di sant Muhammadu Rasulullah. Ay ya rabbi, ya Allah, ya malikal mulki, ay wàcceel ci Sénégal ay xéewal, xéewal. Yàlla sax wàcce na xéewal, xanaa dolli. Yàlla moom day dolli. Sénégal moom Yàlla day dolli, waaye xéewal yi moom mu ngi ñëw. Te ku yaakaar safaan ci Sénégal gii, sa poos bi lay mujj dugg. Dégg nga, Sénégal Yàlla ci boppam moo ko teg loxo. Tabaraka ismu rabbika sal jalaali moo teg loxo Sénégal. Ah, Sénégal ca kanam rek. Incha Allah. Wax yéeg yii yëpp du daal lu nu wax mën nañ ko arrangé ñun suñu biir. Sénégalais bilahi moo baax. Man mu wër naa, dégg nga maam, Afrique centrale fépp laa war, waaye li am fii amul fenn ci àdduna. Boo ñëwee da ngay mel ni, dégg nga maam, boo ñëwee da ngay mel ni yaa fi juddoo. Même ñi nga xam ne sax juddoo woon fa, boo leen nee du ngeen doo Sénégal, dañuy mer. Loolu nag Yàlla moo nu ko defal. Loolu Yàlla moo nu ko defal. Yàlla rek a Yàlla. Yàlla rek a Yàlla. Tabaraka wa taala. Mën nga amul sëriñ, am nga am lépp, dégg nga maam, waaye gëmal Yàlla. Yàlla dañ koy gëm, wóolu ko.
Imaan billahi.
Waaw, tey nangoo muñ nag. Maa ngi wax sama mbokki jullit yi, nañuy nangoo muñ. Muñ dafa am solo. Boo nangu te muñ, ah, da nga am lu la naqari de.
Macha Allah.
Ah, te loo am na la doy. Ah, boo amee liggéey bu ndaw, tee ko di ma di wut liggéey bu mag. Dégg nga, noonu la ñuy def ci àdduna. Yàlla nag mooy rabbu samaawaati wal ardi, lu ko neex mu def. Ñaari nit dañuy am ñaari diplôme, ku ci nekk kii nu dem jël kii, génn duñ ko jël. Loolu Yàlla la. Yàlla nan leen wóolu Yàlla. Nan leen wóolu Yàlla. Nan leen wóolu Yàlla. Te suñu mag ñii fi ne, dégg nga maam, Yàlla dafa leen ay xéewal, jubale leen. Waaw, xuloo nag mënta ñàkk, waaye boo xuloo nag, ah, ba pare da ngay juboo. Loolu sa borom.
Waaw. Macha Allah, sëñ Abdoulaye Yakhine Diagne moom lañ dalaloon si wàccaayu màggal jëmm ji di Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine al Mahdiyu, di ko ñaanal sunu borom gën noo tas seen barke, di ñaanal xalifaam bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Saliou ñu ngi koy jox wàccuwaayam, mi ngi woon si wet gi noonu ak Senghor nekk sëfooru soxna Saybata, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV ngi noonu, dee leen abonné, di yaatal liggéey bi. Loo leen bëgg a xam si borom barab bi, incha Allahu rabbi, Yakhine dina leen ko wan. Kon màggal gaangoo, jërë ngeen jëf.